Xam naa sëñ bi moom ni mu ko waxee rek, cosaanal soxna Jaara la njëkk a indi, te ku nekk xam na ne cosaan lu teey dana waral meññet mu teey. Teey nag mooy mu neex, bu cosaan neexee rek meññet neex. Te soxna Jaara ko teey cosaan la, ndax buñ ko toppee ba mu soyi ca cosaanul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ab sharif, kooku sharaf bi mu am kon wana na ku tedd cosaan la. Te li Busayri waxoon ne ko lam tazal sallallahu alayhi wa sallam la ko waxoon ne ko lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaau. Yow day dangaa ñëw baax cosaan, ndax def laa tànnal ci biir mbindeef yi ay baay ak yaay. Kon soxna maam Jaaratulaay Mariama Buso tànnal nañ ko ci biir mbindeef yi ay yaay ak i baay. Te bokk yi, yaay ak baay lu am solo la ci nit, ciw tagg. Alxuraan saxal na ne miir ba doon bëgg a daanu te sun boroom jubbanti ko ci loxol Sayyiduna Xodar, ni ñu koy waxee ci baat bi, dañ ne xale ya ko moomoon ay jirim lañ, waaye da caa teg ne wakaana abuhuma saalihan, te seen baay baaxoon. Kon seen baay ba baax ndekete moo tax seen denc boobee ñu leen dencaloon sankuwut. Kon baay bu baax a ngoog. Sayyidatuna Maryama biñ ko bëggee teg tuuma, baay baag yaay ja lañ daal di setal, xamal ko ne ko fekkoo loolu baax. Maa kaana abuki imra'a saw wa maa kaana ummuki baghiya. Sa baay xamuñu ko woon ci lu dul lu baax, te sa yaay it naka jekk te jigéen ñu baax ña la bokkoon. Kon baay bu baax ak yaay ju baax, loolu mooy al asl tayyib, mooy cosaan lu baax. Kon soxna Jaara ginnaaw bu baaxee aw askan ak i bokk ak fuñ mën a toftaloo ak nu mu gudd, lu càllala gu gudd gudd muy gën a baax, da caa boole itam bii bi mu tollool, te mooy temps bi nga xam ne environnement bi ko waroon, ni ko sëñ Abdou Samad waxee, dañ koo waajaloon muy environnement bu baax. Moom itam ni yaay ak baay di baaxe, ni la barab di baaxe di jeexitale ci ki bëgg a baax. Ndax barab boo xam ne alxuraan rekk lañ def muy seen tedd nga, xam-xam rekk lañ def muy seen tedd nga, am diine rekk lañ def muy seeni valeur. Mbokk yi, il faut ñu taxaw ci ñett yooyu. Boobu environnement boobu bii a mëntul nekk lu dul al biatu saaliha. Il faut mu nekk environnement bu baax. Moo tax boroom xam-xam yi ne nit bu juddoo fa mu war a juddoo, ñu yare ko nañ ko war a yare, xamale ko nañ ko war a xamale, def ci moom jikko yu rafet yañ ca war a def. Suñ ko doon jàngale rek ci lu gën a gàtt, dañ naan kooku juróom-ñeenti chiffre, juróom-ñeenti sero la. Juróom-ñeenti sero nag boo ko xasee ba am, yaa ngi ci buntu am-am. Na nga fexe ba dolli ca njëlbeen nga 1 mbaa 2 mbaa 3 mbaa 4 ba ca 9. Soo ko defee da nga am 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards ba 9 milliards. Kon jikko yu baax yi, benn jikko bu nekk dafa nekk benn sero. Bu nit ki tabee am na sero, bu lewetee am na sero, bu yiwee am na sero. Yooyu yépp ay sero la. Waaye nag bu amee ay teggin nag ñu yar ko nag, am na ab chiffre. Chiffre boobu nag bu sero ya baree te ànd ak chiffre, ku nekk xam na ne kooko dana am lu baree bari. Waaye jikko yi lu ñu bari bari bokk yi, mooy lu chiffre yi bari bari bari, Man lu sero yi bari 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 laa bëgg a wax, te àndut ak ab yaraki teggin, sero yi kese la, soo ko yóbboo banque doo ci am dara. Moo tax kon soxna maam Jaaratu Laahi Mariama Buso, jikkoom yu tedd yooyee ba ca jiitu mooy ami teggin. Moo tax leneen lum ca tegaat rek ay sero la yuy ñëw ci ginnaaw chiffre bi, te su boobaa montant bi day gën a kawe. Mu bokk ca dib jaamukatu Yàlla. Malaayika yi lañ waxoon sayyidatuna Maryama Ummu sayidina Isa alayhi salaam: inna Allaha astafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaai alaalamin. Loolu mooy Yàlla garaadeel na la, def na la ngay boroomi garaat. Waaye garaat yooyu nag li muy rëy rëy nag, yaa ngi ko ràngoo ngir lan? Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raakixiina. Demal nag nga takk say garaat te jaamu sa boroom. Moo tax sayyidatuna Maryama Jaaratullahi Buso ñu fekk ko muy jaamukatu Yàlla boo xam ne ci jaamu gam doon jaamu Yàlla ba sun borom nangul ko, ni ko sëñ bi waxe, ci la amee tur woowu ñu tuddee jaaratu, jaaratullahi, muy aji dëkkaale ak Yàlla. Kon tedd ngay jigéen dana feeñ foofu, mu mën a dem ba dëkkaale ak borom bi tabaraka wa taala. Te kat jikko yooyu ñuy wax bokk na ca soxna si néew gum néew ay wax di ko seq ak nit ña, te bari loolu lu muy bari ay wax di ko seq ak boroomam. Benn boroom xam-xam daf ne jëw ki nga xam ne boo ko jëwee mu aay, te mooy sa moroom doomu aadama, te nga ko faa bàyyi. Jëw ki nga xam ne boo ko jëwee mu kontaan, te mooy sa boroom. Yàlla fa nga nekk gisoo ko, kon day mel ne yow boo koy tudd yow ci sa bopp da nga koy jëw, te lu sikkar sa gën a bari Yàlla gën laa fay. Sa moroom doomu aadama nag gisoo ko, te boo tegee ci deram baat bu ñaaw du la mën a baal. Moo tax ñu ne kon jëw ki nga xam ne boo ko jëwee mu neex ko, mooy subhaanahu wa taala di Yàlla, moo gën jëw ki nga xam ne boo ko jëwee mu naqare ko. Moo tax ñett a ngi nii: arqa, anqa, abqa. Borom xam-xam yi dañ ne arqa nnaas hum aqalluhum xadiisan an innaas. Nit ñi ki ci ëpp personnalité mooy ki ci gën a néew lu muy tudd moroomum nitam. Su ko defee nag dana ko yóbbu nag mu bari loolu lu muy tudd boroomam. Wa anqa nnaas, ki gën a set ci nit ñi, hum axsanahum zannan binnaas, hum axsanuhum zannan binnaas, hum axsanuhum zannan binnaas. Ki gën a set ci nit ñi mooy koo xam ne moo gën a rafet njort ci nit ñi. Boo tuddee nit, la muy xalaat ca kooka rek mooy lu rafet lum ko xamal, mbaa lu rafet lum ko déggal, mbaa lu rafet lum ko séentoo. Moo tax wa anqa nnaas hum axsanuhum zannan binnaas. Ki gën a set ci nit ñi mooy koo xam ne boo tuddee nit, lam cay gën a rafet njort ci ay waxam ak jëfam mooy lu baax. Wa atqa nnaas, ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi it, hum aktharuhum sa'yan fi xidmati nnaas. Ki nga xam ne moo ëpp lu muy dox te foo ko séen muy dem ak a dikk ci lay jëriñ moroom doomu aadamaam ca la nekk. Kooku mooy ki gën a ëpp ak ragal Yàlla ci nit ñi. Kon ñetti jikko yooyu, arqan naas, anqan naas, atqan naas, dañ koy fekk ci jëmm ju tedd jooju di soxna maam Jaaratullaahi Mariama Buso. Kon loolu mi ngi delluwaat ci jikkoom yu tedd yooyu ñu waxoon, mu mel ne ay sero yu bari la, mu boole koog nag tegginam ya muy chiffre bay ñëw ca ginnaaw sero ya.
Buñ delloowaatee ci baatu jigéen, jigéen suñ borom daf ko tànn, ni ko benn borom xam-xam waxe woon, mu ne jigéen mooy genn wàllu peuple bi, te ba noppiat moo jur genn wàll gi ci des. Kon te da ngay jigéen lu rëy la. Buñ doon seddale àdduna tey ci ala aqalli taqdir nag laa wax, buñ ne 50 góor mën nañ ne 50 jigéen, te 50 jigéen yooyu ñoo jur 50 bi des ci téeméer bi. Moo tax ñu ne ñoom ñooy genn wàllu peuple bi ci lim, te it ñoo jur geneen wàll gi ci des. Kon loolu bokk na ci li suñu borom defal jigéen muy ndam. Am na benn borom xam-xam boo waxoon lu am solo, mu ne juróom a ngi nii yoo xam ne jigéen a ca jiitu te kenn mënu ko caatee jiitu. Alxurum bii nga xam ne mooy Makka tey, soxna Haajara moo fa njëkk a dëkk. Kon loolu jigéen a fa njëkk a dëkk. Ki njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dañuy wax ne jigéen la, muy sayyidatuna Xadija. Deret ji njëkk a toq ci lislaam ci jigéen la jóge, ñu tudde ko Sumayyata bintul Xayaat Ummu Amar, moom nga xam ne moom la sangam ba bu jéggi dayoo ba jamoon ca jam-jamam boo nga xam ne fa mu ko jam fu sensible la, ba mu doxe fa génn àdduna. Ñetteelu saar wi gën a gudd ci alxuraan it sóoratu nisaa, mooy sóoratu jigéen la. Sallallahu alayhi wa sallam discours bi mujj a def lam ca teg mooy usikum bin nisaa xayran, dénk naa leen ci soxna yi ngeen di jëflanteeg ñoom ciw yiw. Kon loolu dana tegtale ne kon islaam miisa bi mu jox jigéen muy ràññee gi mu ko jox gu kawe la. Kon bu soxna jaaratullaahi Mariama bu sa ñëwee mel nii dugguleet, nañ xam ne islaam lu yàgg taxawal jigéen la. Jaamukatu Yàlla bi mu doon ba am turu Jaara, xam-xama ko jiitu, ndax buñ la nee ku mënoon alxuraan la ci mboolem xeeti manin yi ñu tànn yépp, di ko bind, di ko tari, di ko jàng, di ko jàngale. Kon kooku mi ngi dugg ci ashraful mihan, muy métier yépp, métier mi ci gën a tedd mooy métier xam alxuraan ak xamle ko. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne ki gën ci yéen mooy koo xam ne dafa jàng alxuraan ba noppi te di ko jàngale. Moo tax ñu tudde ko ashraful mihan, mooy métier yi moo ci gën a tedd. Boroom xam-xam yi dañ ne nañ delloo jaaykati xar yi bisub tabaski bu xar manqué kuñ koy laaj, xanaa ñoom. Jaaykati nag yi bu gàmmu dikkee wala màggal bu manqué kuñ koy laaj, xanaa ñoom. Waaye kon nag ku koy wutee te ñoom nga koy wutee ji seen tedd nga. Ciment bi bu manqué kuñ koy laaj, waa ñay defar ciment. Bu fer manqué ñu laaj ko ñi nga xam ne ñoo koy importé. Kon ñooñu seen tedd nga ma nga ca ciment ba, mbaa ca xar ma, mbaa ca nag wa, mbaa ca matériel ba nga xam ne mooy matérielu tabax. Kon loolu mooy seen tedd nga, te tedd nga la nag. Waaye kon bu xam-xam manqué mbaa alxuraan mbaa ab yar kuñ koy laaj, jàngalekat ya. Boroom xam-xam bi ne la nag kon taxawal, nit ak xar lu gën, nga ne ko nit. Nit ak nag lu gën, nga ne ko nag, nit a gën nag. Nit ak feer lu gën, Nga ne ko nit. Mu ne kon nag kiy defar nit, métier defar nit, nee na kon moo gën ci métier yépp. Moo tax kon soxna Maam Jaara bu ne day jàngale, kon mi ngi ci ashraful mihan, métier yi gën a tedd ci métier yi ci la nekk. Te nag mooy métier yi anbiya yi. Ku fi mas a ñëw jàngale ngay def, la ngay jàngale saa yu matee nga dem. Kon nag ku leen fi wuutu, sa métier mooy métier gaa yu baax yooyee. Kon moo tax ñu ne la ku mënoon alxuraan la ci jàng koog jàngale koog la ca war lépp. Waaye it ku bari woon xam-xam la, muy fóore la ci mboolem téere yépp, du ca delloo benn. Te la ca gën a kiimaane mooy lépp daf ko këru, daf ko mokkal. Loolu dafa bokk ci luñ taamu lool ci jàngalekat. Kon loolu rek buñ ne noon soxna Jaara loolu noonu la meloon, te ki ko meloon ñaata at la am? 33 ans, 33 at la def ci kaw suuf, jàngale fi alxuraan ji tol noonu ak xam-xam bu tol noonu, waaye doon ab yarekat boo xam ne ku mën a yare la. Soxna soos it di koo xam ne nim bëgg ab dongaam mel na, mbaa mu bëgg doomam mel na, mbaa mu bëgg ki muy yar mel na, moom daf naa mel moom ba noppi. Looloot lu rëy la. Moo tax benn boroom xam-xam daf na moroom ja doonal ab jàngalekat tabul wax. Mu ne ko naka lay jàngalee te duma wax? Mu ne ko dangay mel ni jàng yi mel, ku la gis rek far xam jàng. Kon mooy jàngaleel tabul wax, mooy melool melokaanu jàngalekat. Soxna Jaara kon nam daan tooge, nam daan waxe, nam daan xoole, nam daan liggéeyee, lépp ay leçon la woon ci kanamu taalibeem yi, te yooyu àndut ak wax. Bokk na ci rek almuruatu, muy mbañum rus. Borom xam-xam yi dañ ne almuruatu uxtu diin xaytu fuqidat fuqidat diin maa. Am looy bañ, am looy jomb, nee nañ mooy mbokkum diine. Fu mu amul rek ñu ne diine du fa am, ndax diine kët ci bëgg lañ war a bëgg ci lay tabaxu, ak bañ lañ war a bañ. Nit ki nag bu fekkee amul lenn lu mu bëgg lu dul lu neex bakkanam, amul lenn lu muy bañ lu dul lu naqari bakkanam kese kese kese, kon su boobaa kooku mënta tabax diine. Moo nañu ne almuruatu ak ar rujulatu ñooyam. Ar rujulatu min ar rajuli, almuruatu min al mar. Am looy bañ mooy jóge ci nit. Bu nit diw nit la nañ teey, bu amee lu muy bañ te la muy bañ mat a bañ, mu am lu muy bëgg te lam bëgg mat a bëgg, nit kaa ngoog. Soxna Jaara nag yar boppam ci almuruatu, muy am looy bañ, waaye yar ca ña nga xam ne dañoo nekkoon ca daaraam, mu leen di digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi, waaye nag teg ca yar ca ay doomam. Bokk na ca liñ koy nettali tamuy lu wér lu sax, bu jant masaana so da nga daan gis soxna yi dajale seeni doom naan leen léebeen luppeen, cax naa la ceqeet. Moom de defewu ko woon noonu, day jël ay doomam dajale leen naan leen Sidna Junayd day daf daan yendoo koor, muhaasibi yi day daf daan fanaanee julli, diw day nangam, diw day nangam. Baax baaxu gaa yu baax yooyu mu daan nettali nag ak njabootam daf daan jeexital ci moom, ci ñoom, ba nga xam ne ku baax ku tedd ki di Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba dañoo wax ne bu masaan a dégg loolu, bu déggee taxaw julli gi guddi, dañuy fekk bu guddee mu taxaw ci digg ëtt ba di julli, ndax dégg gim ko déggoon ci soxna si. Su déggee ne dañ daan yendoo koor, day xëy fas kooram dugg àll bi, bu jant bi soo mu door a ñëw dog. Kon li ñu waxoon ne ni nga bëgg sa njaboot mel ni, comportement yooyu wala melokaan yooyu, yow mi yare Ci yow la war a jëkk. Kon loolu tax nag su amee Maam Moor Jaara am Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, paggu téef suñ borom may def lu ko neex, waaye nag am na ci loo xam ne yow la koy def loo yow jaam bi. Kon moolu may na ko mu tàggatu njabootam, teg leen ci yoon woo xam ne ëllëg ak si biir it buñ melee nii ñu ne aha war nañoo mel nii, ndax kat albaladu tayyib ñu ne ah ñu ne yaxruju nabaatu bi idni rabbi, albaladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi, bi idni rabbihi ji jooju nag mooy cosaan li bu baaxee rek meññett ma day dal di baax. Niki noonu mu tàggat boppam ci liggéeyub kër. Dafa bokk ci al unuutha, muy ak njigéene ngay def man lépp loo xam ne jigéen daf koo war a man. Bokkut ak nag yari we ak guddal ay xef ak toog di ferank laayu rek, doo yàq doo yaxaas, waxuñu boobu. Soxna si lépp lu jigéen di def ci kër, diggante soq ba, foofu, wal, togg, tàngal, raxas, bale, lépp daf caa tàggatoon boppam, tàggat ca ña nga xam ne ñoom la seqaloon yar ba, waaye daan ko defit ca nam ko daan defee, daan ko defalit kam ko war a defal, muy sëriñ bu baax bu tedd boobee di sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Ni mu ko daan defalee, ni la ko daan defalee taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci sëriñ bu tedd bu baax boobu, di dimbale ñëpp it ci ay dëkkandooram, kenn ku nekk lu mu yaakaar ne bu la ko defalee dana nekk xitma, te dañ na kat xayrun naasi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Kon moom lépp lu man doon dana ko yëkkati jox ko ab dëkkandoom, mbaa mu jox ko taalube, mbaa mu jox ko keneen, ngir jàpp ne dafa war a liggéeyal ñépp. Boole ci ak tab goo xam ne nii gu dem dayo la, waaye it am yërmande lool te am kersa. Borom xam-xam yi dañ ne inna Allaha xayyun yuhibbul xayyiya, Yàlla dafa am kersa, bëgg lool it ku ko am. Mooy lan? Ku am kersa. Kon bokk na ci jikkoy soxna su tedd soosi bari kersa lool, ba melokaanam wu tedd wu set wu rafet woowu nag ci la demee ba sunu boroom nag jox ko Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, ginnaaw bu ko joxee boroom saam Maam Moor Jaara. Nit ki nag dafa liñ tuddee maharaat, ñu tuddee ko ay compétence. Dañ ne yeewu ba yeewu jeex, ñeenti yeewu yi moo ci gën. Yeewu ba téye saw làmmiñ mu bañ a boy di wax ak a def loola neex, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc na ngay wax aw yiw, te saa yoo ko noppee wax nga noppi. Kon loolu yeewu teg làmmiñ mooy nga boyal ko ci muy wax lu baax, te yeew ko tënk ko mu bañ a wax lu bon. Yeewu teg téye sa bopp ci caaxaan lu am solo la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci rafetu lislaami nit ki lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi loola. Te fekk nañ soxna Maam Jaara waxuñu sax lu ko amalul njariñ mu koy bàyyi, waaye moom daf ci dul jëm ba di ko bàyyi. Bokk na ci compétence bi ci tege mooy nga téye sa bakkan bam bañ a màmm. Màmm mooy nga téye ko bam bañ a jégg dayoo. Benn waaye ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Awsini, dénk ma. Yonent bi ne ko laa taxdab. Fa karrara wa karrara, mu waxaat, yonent bi waxaat, mu waxaat, yonent bi waxaat. Ndekete yoote waa ji jikko yu baax yépp matal na ko, benn jikko la ko seytaane jekkoo muy mer, te mer ci seytaane la jóge. Moo tax bu ñu la kon soxna Jaara ku lewet la, ku téyew làmmiñam la, ku dul jëm ci lu koy lu jëm mukk ci lu ko amaloon njariñ. Kon kooku danga koy fekk muy koo xam ne maharaat yi ñu tudd muy compétence yépp matal na ko. Bi ci des mooy sab xol rafet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen balaa doon aji gëm dëgg, la mu yéene boppam lépp daf koy yéene moroomam. La nga yéene sa bopp boo ko yéene sa moroom, kenn du yéene sa bopp aw ay. Kon na nga yéene sa moroom aw yiw ni nga ko yéene sa bopp, waaye na ngay dawal sa moroom aw ay ni nga koy dawale sa bopp. Kon soxna Jaara am gi mu am Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba, da ngay fekk mu am laltaay joo xam ne kii moo war a doon wayjuru kële, te kooka nag bu dikkee mooy munqidul bashariya, moo fi fas yéene xett li bindeef yi ci àdduna ak ci àllaaxira. Màggal bisam nag dana doon warteef ci taalibe bu ne, dama ko jëlale, waaye dana doon sax warteef ci jullit bu ne, ndax kat kim fi indi lim nu defal ñu tekki suñu bët, mu dig nu ko nu nar caa teggi suñu bët, mu yéene ko ñépp, kum neex ak kum naqari. Kon kookee bu bisub tey bi dikkee warees na koy fàttaliku di ko bàyyi xel bu baax, radiyallahu anha. Kon nag seen mbokk seen xarit Muxtaar ki même Cheikh Saliou moo duggoon rek di nuyoo tey waaj tey nuyu bokk yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.